Kii kenn mën na def lu mel nii ci Pikine te xale bi ñëw teew ci. Kii mooy xale bi nga xamante ni c'est un homme de valeur, un homme multidimensionnel. Xale boo xamante ni jëlul làmb rek su bëree ba pare dem toog ci ruqam, waaye département bii mu bokk muy département de Pikine, lépp lu ñu fiy def dana ci wane boppam, dana ci wane taxawaayam. Soyez les bienvenus.
Jërëjëf, ñëpp mën nañoo toog. Jërëjëf. Léegi nag mbokk yi, Eumeu Sène taxawal balaa ngaa toog. Ku nekk ci salle bi tàccu naan ma bu baax Eumeu Sène, tàccu laatal leen ma ko waay. Lii mooy grandeur, lii mooy générosité, waaye lii mooy bëgg sa réew. Xubu watala nag mi ne lii maa ni bëgg sa fi nga dëkk dafa bokk ci gëm Yàlla. Bëgg Pikine ak bëgg lamb moo tax nga teew te amoo ci benn dugg. Lii nag mooy famille lamb. Eumeu mën nga toog. Lii mooy famille lamb. Ñooy demante ci ay ngénte, bu ay dëj amee ñooy jàllante, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Retrouvaille bi dafa am solo, waaye tàccu leen seen bopp bu baax a baax. Ki may bëgg a jox kàddu gi nag mooy monsieur Kor Maam Kor.